Boy, namm naa la. Ci loo ne? Yaa ngi cool? Yaa ngi si jàmm?
Nabi.
Boy. Seydina Ousmane Sonko.
Ñoo ngi nii taxaw ci
Génn naka
Abbas, gisuma ko sax wala.
Mais sortie comme Kébémer. Wala suuf moo tax on a eu proposé deux itinéraires. Bu fekkee da ngeen génn dem Daara, am nañ benn. Bu fekkee da ngeen génn Kébémer dem benn. Donc fa Louga yaay deux entrées. Fii ñu nekk nii ak beneen bii nii. Juste dugg génnaat nañu. Dañuy benn arc la, dañuy dugg ci biir ville bi, def le tour de la ville, génn ke tout droit barke. Ñii la ñuy continuer ba garage Touba pour ñu kaso. Itinéraire boobu en temps normal tu fais 30 minutes en voiture.
Non, matul 30 minutes bu dee temps normal dara du tu fais même pas 15 minutes.
Karim, Karim, génnal topp ñi.
Billaay Karim génnal.
Ah.
Karim. Karim génnal waaye.
Génnal topp ñi waay. Boo fi nekkee di seral doo dem de.
Karim, même Fallou mu jël. Karim toppal ñee. Toppal le cortège de
Alors, yéen ngi ci jàmm. Maa la raw.
Gënal gënal nii, gënal nii grand.
Xaaral fii avance.
Gënal.
Ah, ok.
Dañu naan ba mandi. Loxo yi si kaw, loxo yi si kaw, loxo yi si kaw, loxo yi si kaw, loxo yi si kaw. Louga, est-ce que ça va?
Eh Nabou Faye, yaa ngi foofu.